Ne gisuñu Modou Lo si combat bi. Loolu la nga si wax?
Waaw.
Tito.
Waaw, gis nga seetkat yooyu duñu Yàlla, duñu yonent, duñu afturxaan, duñu xut bu samaan. Waaw, dëgg la. Kon seetkat yooyu ñoom suñu waxee ñoom la concerné. Am de na ñoom la concerné, mën nañu wax lépp ba gis nga, ndax man sëriñ yu bëri du may déglu, lu may déglu daal li Yàlla def ci téere bi. Ndax koo ci fëgg 3 heures du matin, ah, la ma daan wax rek lay wax, kookan la lay wax. Waaw, mi ngi noonu. Duñ kon yooyu buñ ko waxee nañ ci ànd ak comportement, ànd ci yar. Nit nag mën nga ñaan ci Yàlla. Am de Yàlla ànd yow, ndax mi ngi noonu, booy ñaan Yàlla dafa bëgg lu sutura, lu nëbb, moo tax mu defar guddi, defar bëccëg. Am de mi ngi noonu, mi def nga xam ne yërmande Yàlla moo yaatoo noonu. Nee na bu doomu aadama faatoo, li ngeen xam ci moom ci safaan gi yëpp ba noppi leen ko, wax leen ci moom ci mbaaxam, ma jël loolu corrigé ko, yóbbu ko àjjan. Kon Yàlla rek moo fi nekk. Kon nañu am comportement yëpp. Tey ay di woy daan yëpp yàgg nga dégg sëriñ yooyu doo xam rek diw daanu keneen a daan. Bukar gis nga ko, Ibba gis nga ko, ñaata Di way daan.
Yàgg na. Bari na.
Non, am pagaay mi ngi noonu. Kon yooyu fu ñuy taxaw di wax diw ak diw wala diw la, man damay toog seetaan leen. Am de mi ngi noonu, Tapha Tine ak Bombardier ba ñu bëri ñëpp tey dañu Balla Gaye ñëpp tey Tapha Tine lañ jox favori.
Dëgg la.
Ñi la kii bu jàppante yëpp am de tey Tapha Tine ñëw, ñu mel dañoo yeew loxo yi def fa dara. Am de combat boobu jaaxal ñu bëree bëri bëri ba ñëpp di ko démentir ay at ba léegi. Mi ngi fi xam ne tey nga xam ne loolu comportement la. Te yar maanaam làmb mooy noonu, dafa dalay nax reeni ñaam bi la, xamoo fu muy dammee. Fu muy dammee tey Siteu ba mu ñëwee ba jël combat Modou rek, waa jàmm gën ñëpp dañuy kontaan ba ñëpp seen xel na mën nañu daan. Ndax tey si ba boo romboon tey gis ñaari xaju jàmbur di xeex, yow sa xaj bi jóge fee ñi xew, nga xam xaj bi rek da ngay bëgg xaj boobu tey daan. Xaj bi dëkk sa koñ ngay bëgg mu daan beneen xaj bi. Kon noonu la àddina, noonu lañ jigéen ñëpp tey ku jël combat ñi nga àndal dañuy bëgg ndam ci yow. Waaw, surtout tey lu ko ndam jaral da ko koy def. Waaw, moo tey lu ko jaral tey jël couronne bi repéré ko xool bi moom da ko koy def. Di combat boo xamante ni daal ku yéex doo gis jël bi, man maa la wax loolu. Ku yéex doo gis
Gëm nga yow gëm nga Modou Lo téye couronne ba bàyyi bëri yóbbu di ko téye Parcelle rek. Ba pare jox ko Franc.
État bi wane na ko de.
Ah, man de damaa yéemu si Yàlla man.
État bi wane na ko de.
Man de yàgg naa gis mbër ak état de, man de gëj naa gis mbër bu amee nii état.
Yow yow Bàkkoom bi rek ba mu bàkkee ba dóor loxo ba def nii loxo boo non bari na Modou, ah, combat yi boo dee xool bii la ci gën a suub, bii la ci gën a am doole. Na bii dafa fendi, moo doo ko gis graisse, maanaam muscle la.
Waaw, xanaa Modou Lo daan bu mu daan Ama Baldé moo ko libéré léegi.
Non, dëggal doo dëggal, dafa xam nga tey yooyu da leen wan ni moom bëre nekkul ci doole wala dara, technique la leen woon. Tey boo gisee tey dafa ñëwaat muscle te moo doo ko gis.
Muscle.
Waaw, moo doo ko gis tey ñoo xam ay mbër yoo xam bu ñu ñëwee day guuxi lex naa ne ay doom soxlawul lool. Moo da ngay ñëw da ngay gis ay kii taxaw nga xam ne kii entraînement naturel la, muscle. Man xam naa entraînement, man immeuble Kébé jaar naa fa, kandi yor ma yëpp ci boppam. Ñoom Ama may dégg, daje naa ak Ama Baldé foofu Sall, daje naa ak tey Tyson Junior, Yàlla na ko Yàlla yërëm, am de daje naa fa ak tey mbër yu bëree bëri ak Balla Gaye yëpp nekkoon nañu immeuble Kébé ak Lac de Guiers 2, ñuy entraîné kandi, même entraînement kandi dañu ko def. Ñu ngi dégg li ma wax, man du ma la rek téere la. Am de mis dama xam nit ku sport. Maanaam lii ñoom ku ko xool xam ne tey muscle la Modou indaale.
Voilà.
Ki yaram bi yëpp muscle la. Te muscle dafa am doole, mën nga tey poser 100 kilos. Kee nekk 200 kilos, yow mi am muscle yow yaa ko, ndax sa muscle da nga koo liggéey.
Dëgg la.
Abdominaux lépp day dimbali noonu tey abdominaux xam ne kii boo xoolee état bi. Barke Alxuraan amul ku mënta
Gëj naa gis man de Boucar, yàgg naa gis mbër mu entraîné.
Dëgg la.
Mais affiche bi nga xam ne Modou Lo affiché na ko forme physique bi, vraiment ça veut dire que il a beaucoup bourlingué, il a beaucoup travaillé.
Dëgg la. Dëgg la. Te Modou sax dafa doon Yàlla da koo may loo xam tey bu fekkoon ni Yàlla nga koy dem muy takk téere yi ba léegi nit du ko ñeme, ndax léegi Modou Lo loo njool njool bu ta am na taxaw ni bu ko taxee doo ko ëppal dara ci làmb ji. Loolu kéemaanu Yàlla la. De di góoli mat na Tyson ñoo léeg-léeg mu njool, léeg-léeg mu gàtt, yaa ngi koy dégg Tyson Modou te bu am ne noo toll. Lac de Guiers 2 tey boo dee xool tey moog Siteu neexoon nañ ci njoolaay, mais am na fu ñu texe face à face Lac de Guiers da nga naan sutul Modou, da nga naan mi ngi noonu, maanaam tey bu doon takk téere yi day gën a raglu. Am de mais bu bàyyi te am na yoo xamante téere am na deet yoo bu dee day muscle. Modou tey te bu Yàlla moo ko ubbee noonu.
Moo ko ubbee noonu.
Tey loo njool mën nga taxaw moom doo ko mënal dara ci boppam. Bu taxee munoo laal kanamam te boo ko dóoree da lay dóor.
Dëgg la.
Ah, mi ngi noonu. Kii Iba dafa am numéro yu mel nii bu ñu amaatee balaa ñoo amaat mën nga tey Lac Rose meloon na comme jëmmu Modou Lo. Mais blessure bee ko yàqal, xam nga sama rakkal tey Lac Rose blessure bi moo ko yàq, mais Lac Rose tey bu njëkk ba bu ko Yàlla defoon blessure nit du ko ëpp doole ci àddina.
Dëgg la.
Ndax muscle dafa maanaam dafa judduwaale muscle Lac Rose, mais boo dee xool tey cat bi ko cat bu la jiitul cat Yàlla nañu ci Yàlla dalay topp ba sa bàmmeel. Cat dalay topp ba ci bàmmeel loolu. Mais Lac Rose tey boo dee xool istru Modou ak dëgëraay bi ak gaaw gi moom la Fàllu yoroon.
Nan nga bëggee Modou Lo daaneel la Siteu?
Waaw, dëgg la, tey Modou tey am de tey daane Siteu tey xam nga Modou ay qualité daanam boo koy xam mën nga ci xool bu ne. Am de Waaw, dëgg la, xam nga tey mër la tey mën na koo daan Modou ki clé ya mu yor tey moo ko loolu lim du jeex, lépp Modou da koy bëri.
Ban nga gën a bëgg tey mu daan? Limal ma si benn.
Waaw, lépp tey Modou lépp da koy bëri.
Mooy ban?
Mën na la tey Modou mën na la daw ëñ la nga yaakaar mu xëccal la wala mu nga daw téye ko mu loof la tànk bi. Mu xam naa na mu defoon ma wàññee kel delloo la plaquage. Mën nga ko wër ndomba, mën nga wër Modou Lo mu génn ndomba facilement. Facilement da koy génn.
Wala mu jël sa tànk xar la dóor la ci suuf. Non, clé yu mu am moo bëri.
Mun na xar te Siteu.
Kurul Siteu sax Modou mën na la xar. Bu ngeen eggee foofu ci bëri kurul daay yow ki Aziz Lam du ngeen seet non ba.
Waaw, bu xaree Siteu, Siteu fu mu jëm kon bu boobaa?
Mi ngi noonu, clé ñoo bëri. Modou clé yu mu yor ci wax bëreegu ko sax. Ñuy seetaan mbappat ñoo xam Modou. Ñu seetaan mbappat, xam nga làmb jafe na, xeex yeeg yooyu, calcul bi ak public bi du man damay ragal a def risque ak yooyu noonu, loolu mooy tax ni. Mais tey bu doon mbapat kese la ni ñuy defee ay tournoi bi chaque jour nga ni Modou jël na ko.
Xam nga làmb ñett la.
Dëgg la.
Làmb victoire la.
Dëgg la.
Làmb nul la.
Dëgg la.
Làmb défaite sax mooy jiitu. Làmb défaite la.
Dëgg la.
Victoire nul. Yow moom gisoo lu dul victoire, bu défaite amee nag?
Non, tey bu defet amee tey.
Non, dañu bëgg na nga ñu wax la bu defet amee.
Non, def dëgg la, xam nga tey gëm-gëm fekk Iba moom du am de tey Modou mën na am tey ay combat yu bëri, ay Modou tey Balla Gaye daan na ko yëpp, dañuy nangu ni tey làmb noonu la demee.
Waaw.
Mais dañu gis entraînement bi ne ci moom. Ah, ak sit gu ne ci moom. Ak jom gi. Xam nga loolu boo ko wanee ci ñaari xale yu ëppoon expérience ci àddina, ku mel ni tey Boy Niang, Ama Baldé, ñëpp gi ñëw tey gis làmb ji, ñëpp tey foogoon ba Modou sumee ko sax ñëpp dañ ñoo ma joon a mer naan vraiment kii état bi nii am de mi ngi noonu, te état boobu ndekete Aziz résistance bi nekk ci biir bi nit am billaay man mbër boo amee biir rek ñeme naa la. Barke nii ma mel tey bu ma la gisee, mais bu ma ñëwee gis say abdomen damay xam ne kii am na doole.
Dëgg la.
Mais mbër moo gis mel ni léegi lañ jël def ko fii yooyu ko yooyu kenn soxlawu ko. Am de moo tax combat bi ku leen xool ñoom ñaar ñoo am entraînement ni Siteu am ko, Modou am ko. Combat boo xam ku yeex doo gis jël bi. Ndax combat boo xam ñoom ñaar ñëpp kenn buggu ci nil.
Dëgg la.
Ndax Siteu buggul nil, Modou buggul nil. Moo tax ma ne combat boobu mënuma supporter nil. Bu ñu ci amee ni damay bàyyi sax làmb.
Bu nii la amee.
Waaw, du buggatuma làmb ndu doon boo xam naa sama mbër barke àll du ba ñoom mais ma boo Siteu tey boo ko ne woon combat dañ ci jël pour nil du ko nangu. Moo du ko nangu, mais combat bi ku leen xool xam ne bu ñu bëree nga gis bëri. Man maa la wax loolu billahi di nga gis combat bu neex a neex.
Dëgg la.
Di nga gis non waa jàmm gën taxaw ba pub bi yuuxu. Parcelle taxaw pub bi yuuxu. Ah, barke Rasulullah.
Ak keroog Modou Lo li mu fecc.
Ak keroog Modou lu mu fecc, non fecc bi doo am ñoo xam ne ñu ngi toog ba yor seen i 4x4 taxaw touche Modou rek la ñu soxla stade.
Ah, man de keroog lu mu fecc si face to face bi doy na waar.
Am ñoo déggoo man la chaque jour wax ñoo xam ne touche Modou Lo.
Modou Lo ndekete du oustaz de. Day naxe de.
Non dëgg, non dëgg non.
Ah, Modou Lo oustaz dina fecc li mu fecc. Ah.
Non, pourtant nag.
Bon, gars ñoo koy tooñ. Di ko naan oustaz rek xam nga tey
Non, ñoo koy tooñ. Pourtant nag fecc Modou rafetlu naa ndax fecc yooyu yëpp tànk yi jógul.
Tànk yi jógul.
Mais ay di fecc yoo di tëb di përie xam nga, mais fecc la mi ngi noonu tey fecc ak du ko na waaw xam nga.
Modou day njuug, day
Waaw, day njuug, xam nga yooyu baax way waaw fecc yoo xam day wane doole.
Ababacar, Ababacar Mbaye.
Xam nga yooyu day wane doole, gis nga bu ne ba di xam nga day wane doole.
Wallaay nii la koy defee. Ababacar, Ababacar Mbaye.
Waaw, Modou Lo.
Mbaye.
Ababacar Mbaye. Ci Yàlla oh.
Yooyu nga gis bras yi barke nga xam ne.
Mais man xam nga lu ma jaax, yow Modou Lo buy tus du mu la gis si wetam.
Non dëgg la, xam nga tey boo dee xool man lépp rek bëgguma gêner nit wala bëgguma xar am te doo ko mën barke alxuraan, mais tey léegi damay ñëw wax taxaw ni ko Modou léegi la barke wala ma dem stade wala, mais man maa ñeewante.
Mais nag tuusu Modou Lo nag bëgg nañu nga gis taxaw nga wàcc.
Non dëgg la, maa Dëgg la, dëgg la, xam nga tey boo dee xool Sénégal xam nga am na PDS bu ma demoon tey gumaas nan ma parce que ay génn nodd ma nga fa, xam nga yooyu dañ koy xam nga nit ki nit ñi bàyyiwuñu sax néew bu ñu denc.
Ba nga Ababacar, Ababacar.
Non barke alxuraan Sénégal bàyyiwuñu sax néew bu ñu suul, barke alxuraan que liñ la suuli ji xool yow lan ngay ne ci bàmbi nag yaay. Non barke alxuraan Sénégal, barke Rasul Sénégal jaaxal na ma.
Gars yi bàyyiwuñu néew.
Maye wuñu sax néew bu ñu denc sax nit ñi bàyyiwuñ ko, dañ jéem a dem ca perkaal ba wala jéem a xool lan la tëddee wala kanam ga nan la ko Yàlla def.
Nu mu nekkee ci kàmb bi.
Non bi non barke Sénégal néew sax Sénégal nit ñi bàyyi, moo tax ñëpp war a def attention de xoolaat seen bopp. Néew sax nit da ngay gis ay bàmmeel non Ibba ban Sénégal xoo ban pays la, non barke xoo ma pays
Noonu la ñu sonne woon la dem si Yàlla Aziz Dabala.
Dëgg la, barke Rasul non néew sax nit ñi ba barke alxuraan da ngay gis sax ko am dem muuma sax nit gaañu dem ci de xotti ma perkaal bi jéemal ma yow non barke non yombal xeyam lu metti lay doon, non yombal xeyam lu metti lay doon.
Kon loolu tax yow jàmbaar bu ñu tëggee yow doo bëgg ne si biir géew bi. Da ngay préféré ne si porte bi.
Waaw dëgg la quoi, mi ngi noonu xam nga tey Boo demee tey ba kàddu boo xamante jiite nga ko tey lu noot noot dafa fort tey jëpp tey ñu batika tey ba tey boo ñëwaatee ba foofu tey mën naa te am rafet feeñ da ba bàkku, xam nga tey kilifa sax mën nga fa ndax tey mën Waaw, mën nga dukkat wala daal fekk am Cheikh Béthio ku ëpp xam-xam ñëpp day taxaw ay Cheikh Saliou, Cheikh Sëñ Saliou toog, Cheikh Béthio di fecc am de di jukkat di fecc yëpp ba sëñ bi di ree, xam nga loolu te Cheikh Sëñ Saliou kenn ëpp ko xam-xam ci àddina.
Da ngay préféré ne si gise yi quoi. Mën nga dem sa yaram tàng.
Ah am de yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Cheikh Béthio tun taxaw bu ñëwee moo koy dukkat fecc ñëpp sëñ bi ree, xam ne loolu comportement la. Mais Sénégal dañuy am de dañuy jël culotte yóbbu ko caaya, moo tax chaque jour daal damay bëgg a maytu loolu Boucar, barke alxuraan karim.
Am na solo.
Billaay wallaay
Donc loolu lañ leen andi.